Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo moo digaloon Sëriñ Muhammad Lamin Jóob radiallahu taala anhu muy nodd ginnaaw ba naar ba daan nodd faatoo. Daana ko liqaamal, daana ko rajasal xasida yi itam bu amee gan gu mu fonk. Siiw na. Noo ngi wéy di xam bu wér bu wér dunduk Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Mel na ni lii muy def war na noo xama ni ay xasidaam lanu war a jël di ko ganalee, di ko bëggale képp ku ñu fonk. Waaye waruñoo jël way jàmbur wala waxi jàmbur yoo xam ni amul genn leer di ko ganalee ay gan. War na noo xam ni itam diglu xasida yi Borom Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo am na jeexit lool ci ab xol. Moo tax nu war koy saxal fu nu toll di leen diglu. Bu nu koy def sunuy xol dana set lool. Bu nu ko def itam di diglu rajo yi ak waxi télévision yi, sunuy xol dana taq lool. Yal na nu yem ci sëriñ bi ak yëfam faaw, wallahu aalam.